Seytaane rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yonente bi, moom mu ñu may ba ñu fekk waat appel Seydina Limamou Laye bu am fii si Yoff, Cambérène, Ngor. Kon niñ ko amalee, loolu moo waral tey ñu def suñu équipe dugg fi nga xam ne comme si dalli, comme niñ ko amalee fi nga xam ne mooy démb, mooy Cambérène, ñu gont ko dem fa nga xam ne mooy Ngor. Tey ji suba si ñu amal ko fii nga xam ne mooy Yoff si suba si. Moo waral tey jii kat ñu dugg si dalli, parce que ku wax appel, wax ñi nga xam ne ay pèlerin lañu, dugg fi nga xam ne moo si dalli, daal di waxtaan ak ñoom. Loolu moo waral tey ñu dugg si benn kër, fàttaane fas yéene waxtaan ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk si kër yi, daal di waxtaan ak ñoom. Xam naa ñu ngi dugg moom, toog ak waxtaan ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Bisimilah, xam naa dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne rek moom moo ñu dalal. Sëñ bi, gannaaw bañ la nuyoo, bëgg nañoo xam yow yaay kan si daayira bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallam ala asrafi xalqillahi wal mursalin, sayyidina wa safiina wa habibina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Ayyuha almustami'una alkiram, nuhayyikum bi afdali tahiya, tahiyatan tayyibatan mubarak, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu nuyoo mbooloo mi, sant Yàlla bu baax, jiital si nuyoo yi sunub sang, sunub xalifa Seydina Muhammadul Amin ibnu Seydina Ababacar ibnu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu ko, nuyu ay rakkam Seydi Mam Libaas, al imam Muhammadul Muxtaar ak mboolem njaboot ak Seydina Limaamu gi yëpp, seeni jigéen soxna Loota jiite leen. Gannaaw loolu, ñu ngi lay nuyu yow itam, di wax ne question bi nga laaj mooy ñun ñooy kan si daayira bi. Ñun ab simple membre lañ rek si daayira bi. Waaw, di ko sant Yàlla nag, nekk saxaabab Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, doon loo xam ne tuutul tamit. Waaw, gannaaw loolu di nuyu bu baax a baax a baax daayira bi ak borom kër gi aussi. Waaw, yaakaar naa loolu nga doon laaj, ñun kan lañ si daayira, ab simple membre lañ rek si daayira bi, incha Allah.
Waaw, kàddu yi am na solo trop, mais bëgg nañoo xam aussi daayira bi nan la tudd ak fa la jógee.
Waaw, plus précisément daayira bi, je pense que Ahlullaahi bu xodda ba moom laa fi teewal. Di leen nuyu bu baax, di nuyu président aussi, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu bu baax a baax daayira bi yëpp, daayira xodda ba ak mboolem daayira boo xam ne ñoo fi teew. Loolu moom moo doonoon kàddu yi.
Macha Allah, gis nañu kàddu yi ni nga ko waxee am na solo trop. Mais aussi également bëggoon nañoo xam aussi depuis ba ñu commencé appel bi, yéen naka ngeen ko commencé, yéen nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne yéen a ñëw fii.
Waaw, appel bi dafa doon loo xam ne ku ne ak ni nga koy waaje. Waaye li si gën a am solo mooy bis la boo xam ne bisub sant Yàlla la, di bisub Yàlla nag, ndax du bisu Seydina Limaamu rek, bisub Yàlla la. Ndax lii nga xam ne Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam moo ko woote, mbiram sunu borom la. Ndax moom sax daf naan wax naan man dogalub Yàlla la, ana xudratullaahi. Kon nag bu doonee loo xam ne ab bisam la, léeg-léeg sax dangay gis nit ñi ne seen sëriñ bi yéen a ko jiñ ne ab yonente la. Déedéet, moom moo ne sunu borom moo ma jël teg ma seen kaw. Waaw, wa jaalani fawqal xaliqati nag la wax. Bu waxee ne xaliqati nag, bokkul ne nekkul ne dama jël teg ma si kaw nit ñi, déedéet, si kaw mbindeef yëpp. Ndax Yusuf Nabhaani woyoon na ko ne ko justa xadran fama amaamaka xalqu fawxakallaahu wal baraaya waraau. Mu ne nga làq nga lef woo xam ne, làq nga doole joo xam ne boo bëggatee xool mbindeef da ngay sëgg, maanaam kenn nekkul sa kaw, mbindeef nekko ku dul Yàlla. Fama amaamaka xalqu fawxakallaahu, Yàlla rek a nekk sa kaw. Wal wara ajzaau, maanaam mbindeef yëpp ñu ngi sa gannaaw, maanaam si suuf sa suuf lañ ne. Kon bu ñu ñëwee nag di préparer am bisam, duñ ko préparer wala duñ ko defee lu dul sant Yàlla, comme li ñu nga fekk ñu koy tëj nii, muy kaamil alquran boo xam ne waxab sunu boroom la, du waxu mbindeef. Ndax lii dëggal Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam mu ngi si biir alquran ji nga xam ne moom lañ doon jàng. Sunu boroom nag jox ko baat bi nga xam ne moo gën si baat yëpp.
Muy wax ne afdalu ma xultu ana wa nabiyuna min xabli laa ilaha illallah. Mu ne li gën si li may wax man ak yonente yi ma jiitu muy kalimatu laa ilaha illallah. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag woote diina ju sell, ndax Baay Abdoulaye Sylla wax na ko, mu ne Seydina Limaam dafa woo nit ak jinne ngir ñu jaamu ko, waaye jaamu gu sell. Da al insaanu wal jinaan li yaxlisu ibadallah. Maanaam sunu borom daf ñu woo ñu jaamu ko, mais nañ ñu jaamoo ko jaamu gu sell. Xam nga léeg-léeg di nga gis koo xam ne ku duggoon si toilette bi ci tuur ndox avant muy jàppuwul ñëw julli, muy jaamu Yàlla, mais est-ce que jaamu gi sell na? Ndax sunu borom balaa nga koy jaamu faw nga xam ko. Dane xam leen ma li jëkk ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul nag ngeen may jaamoo. Taarifuuni xabla an taabuduuni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni. Kon nag ba léegi ñu ngi nekk lii bisab jaamu lañ ko jàppe ñun, di bisab Seydina Limaamu wii, waaye dañ koy jaamoo sunu borom, jébbal ko sunu, jaamuñ ko Seydina Limaamu de, waaye sunu borom lañ koy jaamoo. Ñun lu ñu def dara di ko jaamoo Seydina Limaamu, ndax bis bi li ma la wax dafa doon bis yi gën a màgg sunu borom, bis yi gën a màgg sunu borom, bis bi si la. Ndax bis bi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ko ñetti fan. Li njëkk mu koy woote, yonente boo gis dina am 40 ans li ëpp ñu koy soog a yónni. Seydina Limaamu nag sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nattu bi, ndax li nattu la, nattu bi mu ngi koy waaj a dikkal, demoon na fii si toolu xamsaan yi nekk côté Patte d'Oie fii, mu gént ab guddi wax baay doomu nijaayam ku ñuy wax Maam Daawuda Ndooy, waxtaan ak moom ne ko man kat dama gént biig si guddi am wàllu yu jigéen bu mag bu génn àddina. Inni raaytu fil baarixati mawti imraatin waliyatun samami. Wàllu yu jigéen ku ñoŋ ku sañawu bu fi bu génn àddina. Xamul ne woon waajuram Maam Kumba Ndooy mooy génn àddina. Waajur Seydina Limaam bu jigéen mu tudd Maam Kumba Ndooy war a génn àddina. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam gént loolu, waxtaan si ak doomu nijaayam Maam Daawuda Ndooy. Ba mu si waxtaanee ak moom ba noppi, ñu teg si bisab àllarba gi la Maam Kumba Ndooy génn àddina. Alxemes, aljuma, samedi, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam woor. Bu nee woor mooy nga bàyyi def dara. Seydina Limaamu woor si lekk, woor si naan, woor si wax, lekkul naanul. Ba sax mbokk yi ne ko yow mi nga xam ne yow la ñu xam si ragal Yàlla ak màgg, nga bàyyi lekk ak naan ngir ak sa waajur wi génn àddina. Ne Seydina Limaamu ay mbokkam yu bari gëmuñ ko woon, waaye xamoon nañ ne kii ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la te ku màgg la. Ndax comme que gëmuñu sax li muy woote ba si biir Yoof, waaye léeg-léeg di nga nekk ak ay nit. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam démb, ndax Seydina Limaam loo ko comparé ak Seydina Muhammadu Rasulullah day nuroo. Ndax moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam démb ay mbokkam a ko njëkk a weddi, ay mbokkam ñoo ko njëkk a weddi, mais xamoon nañ ne kii kat ku wóor la. Ba ñu tudd le temps ñu koy yónni muy woote, la tudd Al Amin, mooy ku wóor ki.
Tur gi moo ko jiitu avant muy ñëw.
Wala tur bi moo ko jiitu, ndax ku am loo daan dénkaane moom nga ko daan dénk. Démb nag laa wax ba léegi su ma defee comparaison diggante moom dana amul dara lu ma wuuteeg Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam si jikko si lépp. Ndax démb mën na la ku am loo daan dénkaane da nga ko naan dénk nabi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko dénk. Léeg-léeg mënoon naa la dénk ab 10 000 nga lekk ko, mais su ma ñëwee di la fay mën nga ma fay beneen 10 000 boo xam ne bokkul ak bi nga ma lebaloon. Waaye loo ko dénk lu ne loolu la lay delloowaat. Bis bi nga ko soxlaa moom la la koy delloowaat. Ba ñëpp xam ne kii kat ak Al Amin la. Waaye ba mu ñëwee wax ne kat Yàlla moo ma yónni, dañ ko weddi, tudde ko sax ab dof. Boo demee si Alxuraan, Ñu doyadal ko, maanaam jàppe ko ab dof, ñu ne kii kat jinne moo ko feeñu wala nu mu demee.
ñu doyadal ko.
Alxuraan boo demee suratu Nuun wal xalam nettali na fa loolu. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam fii ba mu ñëwee, même nijaay nañ ne ko nijaay ja dem sa mbaar ma toog.
Waa mbaar ma naan ko doo fi toog, ndax fajal Limaamu door a toog, sa doom ji baax ji jommi na. Maanaam mësuñoo dégg kàddu gi nga xam ne moom la Seydina Limaamu wax. May dellu siwaat si bi Maam Kumba Ndoye génnee àddina, mu bàyyi lekk ak naan ngir rek soxna si ñi mu génn àddina. Guddik àllarba la génn àddina. Ma ne la alxames Seydina Limaamu lekkul, naanul, waxul. Aljuma Seydina Limaamu lekkul, naanul, waxul, waaye mu ngi toog fi mu toog mu naan lekkul, naanul, waxul, waaye mu ngi riiral baatu laa ilaaha illallah. Ndax Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom mu ngi ko jox kalimatu laa ilaaha illallah. Moo tax woykat yi wax ne laa ilaaha illallah la ñu bàyyi laay jox. Waaw, gis nga.
Yëpp moom la ñuy wax.
Ndax Seydina Limaam baata ba lu indi baatu bàyyi laay, foo ko daan fekk kalimatu laa ilaaha illallah képp la daan wax. Foo ko daan fekk mu ngi saxoo baatu laa ilaaha illallah. Dem ba ñu dàkkante ko lool di ko bàyyi bi la laa ilaaha illallah. Ñu dagga baat bi tudde ko bàyyi laay, waaye mu ngi jóge si bàyyi bi le laa ilaaha illallah. Foo ko daan fekk lu dul mu ngi def faratay boroomam rek, mu ngi wax laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha.
Ko mënoon na wax ne wasifa bi avant ñuy julli ba pare, ñaan gi ñuy ñaan, mën nañu wax ne foofu la jógee.
Ndax Seydina Limaam li ma la wax moom, lu bari si laa ilaaha illallah la ko kiiwee. Ndax sababu woote bi sax fa laa doon ñëw ba dugg foofu. Xam nga, ma ne la toog na jeudi, vendredi, waaye samedi si guddi la commencé wax ay mbokkam ñu wutal ko ay càngaay. Bisab dimanche Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam génne ba mu agsee fii nga xam ne mooy école 2, si la waxee ne alhamdulillahi lazi lam yazal.
Xam naa waxtaan bi am na solo, mais doo ñu ko gën a résumé, parce que lu dugg si appel bi nga xam ne woote bi. Lu ñu gën a mën a dugal foofu aussi, c'est tellement important aussi.
Waaw, woote bi mu ngi noonu. Nee naa la woote bi foofu la tàmbalee en résumé. Ndax yàggoon na Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam di ko préparé. Ndax ñu bari nag wax nañu ci Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Seydina Limaam damay wax ne ku ko weddi rek danga koo xamul walla nga bañ. Alxuraan indi na ko, indi ko, indeeti ko. Sunu mag ñu baax ñii, lu ñu weddi lu ne bind nañ ko, waaye mosoo dem ci téere mag ñu baax ñi gis ñu gis ci ku bind ba weddi Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo demee sax mag ñi far dañ ko woy ci Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, jikko ju tedde gi mu yor, jikko ju baax ji bi mu yor. Ndax Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam bu woote woon aajiboo daayalaay, ñoo yor beneen jikko ñu jam ka. Ñi jàng alxuraan, moom la woykat bi wax: yéen ñi jàng alxuraan, xam li Yàlla wax sa biir, dellu bañ ki feeñ si yéen, yéen a tànte diina ji.
Macha Allah.
Am yeneen mag yoo xam ne woy nañ Seydina Limaamu te nekkuñu sax si tariixa, bokkuñu si kuréelu Seydina Limaamu. Comme ni wax ne la, am na ñoo xam ne ñu ngi si yeneen tariixa tagg Seydina Limaamu, koo nawloo jikkoom rek nangu ko. Ku mel ni ku ñuy wax Cheikh Ahmad Fall, muxaddam la woon si Seydi Hadji Malick, dëkkoon ko teb Caaroy. Lu ne tagge na ko Seydina Limaamu, tagge na Seydina Limaamu, wax ne Maam Bamba, Seex na Seex Saad bu Seydi Hadji Malick tag, mu ne ko: yaa man bihi a'immatu zamani xat sahidu bi karamikal ixsaani. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay ténor, maanaam ay kilifa nekkoon si ay aimma, mooy plurielu boroom xam-xam, benn boroom xam-xam boo boolee yëpp mooy aimma yi. Mu ne ko aimma yi newoon Sénégal yëpp tagg nañu sa jikko ju rafet. Yaa man bihi a'immatu zamani xat sahidu bi karamikal ihsaani. Mu ne fa min xumu sarifu nuuru diini saadu abi xosamil amini, Seex Saadu Abi. Fa min xum sarif nuuru saadu abi xosamil amini wal xaaju malikul abul mansuuri jimaau ayi nazmi wal mansuur wa sayxu Tuuba xaadimu rasuli Ahmadu Bamba min xatul batuli man baasal imaamu bisalaami ilayhi bàyyi ma say maal idaami wa huwa alal miinaa i naxwal manfa xaysu yanaaluhu bi jazal awfa wa xayruhum min ulamaan azmi.
Xam naa li nga wax am na solo trop. Diñ ko naree topp tamit duñ fi jógee. Li Seydina Limaamu wax, si leen Seydina Limaamu def, diñ ko naree topp fii yëpp duñ fi jógee.
Ndax woykat bi dafa wax ne bàyyi laay géej gu dul jeex la.
Billaay.
Raw lem si ak neex.
Te làmboowul ak teex, mu ne tànxees koy wane. Buñ ne Baay Laay géej gu dul jeex, xam nga géej du jeex.
Du jeex.
Waaye Seydina Limaam moo raw lem si ak neex. Doo boo ko doon tànq tànq tànq, léeg-léeg nga rek gis ndaa di nga tànq ba si yaa gis ay lëndi si suuf. Mu ne Seydina Limaam boo ko doon tànq doo fi gis lëndi. Te moo raw lem si ak neex. Seydina Limaam moo raw géej. Baxrul buxuur mooy géeju géej, samsu sumusi mooy jantu jant yi. Waaw, bismillah.
Am na solo trop, mais xam naa moom waxtaan moom yaakaar naa fi lañ koy dajale.
Waaw.
Daal di koy tënk fii rek.
Jërëjëf.
Xam naa yow lu ñu def lu utal la benn plateau spécial boo xam ne moom lañ lay waajal. Waaw, daal di ko, parce que yow li nga nekkee di wax ni c'est tellement important aussi ñu teg ko. Xëju si ay waxtaan yi, foog ñu teg plateau. Nga di ko benn par benn.
Lépp Seydina Limaamu la.
Waaw, lépp Seydina Limaamu. Xam naa di la wax aussi kàddu nga xam ne moom nga waa daayira bi, ñi nga nekkal yëpp ak ki nga xam ne moom moo leen jox kër gi. Yan kàddu ngay mën a wax si ñoom?
Ah, xanaa dellu rek di santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi lazi lam yazal, alhamdulilah ala kulli xaal, alhamdulilahi lazi tatimu ni'matu bi saalihaat. Maanaam loo si mën a wax rek, ñu ngi gërëm Seydina Limaamu, ndax bu ñu gërëmee Yàlla te gërëmuñu lii nga xam ne moom lañu Seydina Limaamu woo, gërëmuñu Yàlla, ndax Yàlla da ne man lam yaskuru naas laa yaskurullah, ku dul sant nit doo sant Yàlla, te ku la jox xéewal ku ne war nga ko sant. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane képp koo xam ne ñëw na si yéen, defal leen xéewal, fay leen ko xéewal gi, bu ngeen ko mënul fay xéewal gi, ngeen ñaanal ko. Loolu nag si laay wàccee ci ñëw si daayira ba si borom kër gi. Xéewal gi nga xam ne xéewal gënu kaa màgg bi mu defal daayira bi wala bi mu ñu defal mboolem jullit, ndax Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam la jaayanteel def ko. Ni mu jaayante Seydina Limaam, Seydina Limaamu ku ko defal, defal nga Yàlla sunu borom. Kon nag defal na nit ñi teraanga, du loo xam ne mën nañ ko jël fay ko ko, waaye nañ ko ñaanal. Seydina Ababacar daf daan wax ne wayjuru xalifa bi mu ne xol bu sedd doy nab ñaan, waaye yaakaar naa ne xolu daayira bi sedd nañu si moom, sedd na si moom. Kon nag loolu rek doy nab ñaan, nu ko Seydina Ababacar waxee, nga xam ne moo lu bari daf ko jële si wayjuram. Ñu wax ne nangu ñaan ak fajuk aajo ndonoom si Limaamu Laay, te loolu sax na. Kon nag moo wax ne xol bu sedd doy nab ñaan. Ñun suñu xol sedd na si moom, loolu rek ak ñaan la. Yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ak sa caméraman bi. Di wax ne loolu moo nekkoon ak résumé rek ci Seydina Limaam, ndax Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, wallaahi neex na neexaay goo xam ne ñun dañ koy bégee. Fu ñu toogoon sañ nañoo toog, ndax moom moo ñu libéré, moo ñu tax ñu nekk ay jullit àqan. Ndax Seydina Limaamu naxuñu. Alassane ak Seeni ki ñu wóolu naxuñu, ñu naxu Seydina Limaam naxuñu. Jaaraama Baay Laay.
Jaaraama Baay Laay.
Si Seydina Limaamu, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Limaam
sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa foofu la ñuy jaar rek. Ak ñu tàggatoo rek.
Waaw.
Am na nañu jaay yéeg si kaw gis ñi nga xam ne ñooy soxna yi.
Waaw, jërëjëf Laay Maxtaar, jërëjëf, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay yow itam.
Amiin.
Yal na la Yàlla ñu nuyu bu baax a baax kilifa gi nga xam ne moom moo toog, muy sunub ustaas, di sunub sëriñ, di sunu lépp, ndax lii nga xam ne moom nga ma jox micro bi, bu dul woon moom du ma wax. Waaw, fu mu teew fu ne sañ, ndax lii moom ak sagam la, ndax lii du suñu sag de. Moom moo ñu tàmbalee baasin mi mara ba lu ñu mën lu ne ba léegi nii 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 bàyyiwuñu. Di ko gërëm, di gërëm tamit ay magam, gërëm ay rakam nga xam ne ñu am na nekkal si daara ji, sëñ góoram nga xam ne mooy caat bi. Gërëm sëñ Aarona, sëñ Alpi, waaye di gërëm ki nga xam ne mooy baayu ñëpp. Waaw, ku nekk si daara ji ku ne mooy sa baay, mooy sunu baay, mooy sunu lépp, muy Seydina Ababacar Ndiaye. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñun foo ñu toog duñu su tudd suñu wayjur, mooy sunu wayjur, mooy sunu yaay, mooy sunu baay, mooy sunu lépp. Waaw, ni ñu ko doon waxee, yaa ñu jàngal ba yaa ñu jàngal liggéey ñax a jariñu, yaa ñu tey yalwaani.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax, wax nuriidu ila al islaax mastataatu wa ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, fa tabaarakallaahu, kàddu yi rafet na trop, comme ni ngeen ko déggee mu waxe ko noonu. Ma ne ko nii la ko Média Info di amalee appel bi jot, heure bi yor yor jeexee, ñu dugg si dal yi, gisanteeg ñi nga xam ne mooy njabootu Seydina Limaamu, daal di waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom la aajiboo bi Daal di ak ñeneen nag, duñ def lu dul continuer seet ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw, mooy jigéen. Ñoom tamit mënuñoo wax appel te mënuñu see boole ñoom ñi nga xam ne ñoo gérer teraanga yi, nit ñi nga xam ne ñoo ñëw, ñu teral leen, bëggal leen li nga xam ne mooy xéewal. Xam naa duñ def rek daal di yéeg si kaw, gisante ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Jërëjëf.